2 juin. Le vendredi 2 juin, dama jógee sama kër benn xarit, camarade étudiant. Bugguma tudd turam parce que bugguma koo exposé, mais mi ngi fii ci salle bi. Ginnaaw autorité universitaire yi bu ñu jëlee décision ne dañuy tëj campus social te joxewuñ benn délai ci ñoo xamante ne ñii Tamba lañ dëkk, ñii Fongolimbi, ñu génne leen ci anam bu doy waar. Moom nag mu mujjee woon ñëw daw làqatu si ci benn kër frère am bi nekk fii ci Foire. Ma demoon seeti ji ko pour masawu ko, mais tamit pour xool nu mu toogee. Bi ma fa toogee ba ay 22 heures di ñibbisi, ñëw naa ba yegg sama koñ Liberté 6 extension bii laa dëkk. Comme te maa ngi woon en communication, bugguma woon yéeg pour déranger ñi ma bokkal appartement. Ma ne xaaral ma taxaw ci suuf communiquer ba pare, su ma paree ma yéeg, parce que comme te xaw na guddi, waruma déranger kenn. Fi ñu taxawee di communiquer di tàggatoo, ci la ñaari scooter yi yëpp quatre nervis, je pèse bien mes mots, il faut retenir ça, quatre nervis, ñaar ñi ñooy dawal ak kenn ku ñu supporté. Ñi ñu supporté ñoo wàcc, tellement que nu ñu taxawee may ñu ma sax échappatoire, ndax dañoo taxaw sës ma ci biir ba aw ma fu mu mën a daw, mënu ma sax daw. Au premier vue dama foogoon ne ay agresseur lañ, mais bu ñu wàccee ba kenn téye sama tubéy, comme policiers yi nu ñuy poñee tubéy par derrière rek, kenn ki poñe ma, kenn ki biif sama téléphone bi ma nekkoon en communication, raccroché téléphone bi, téye ko. Lu mu ma ci tegal mooy: "Yow yaay Pape Abdoulaye Touré?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Tey ngay mujjee wax, ndaxte dina jaar fu ñaaw, dinañ jël sa bakkan tey." Menace de mort, jaar fu ñaaw. Sama yar ak sama teggin xëy na permettre ma may jàkkaarloog sama ay moroomu papa, ay sama moroomu yaay, may jaaraat ci saaga bi ñu ma saaga. Bi loolu amee, man j'étais tellement paniqué, pour dire vrai. Góor góor laa, mais am na yenn situation yoo xamante ne on est tous des humains. Man jàpp naa ne jour boobu la sama ay fan di yem. Bi loolu amee, ñu ne léegi nag dañ may diri, parce que man dama doon résister pour bañ a dem. Ñu may diri, di ma forcer pour yóbbu ma seen benn pick-up bu ñu gaare woon juste en face. Fan lañ ma doon jëmee? Lan lañ namoon ci man? Xaw ma ci dara, mais li ma wóor te wóor mooy menacé nañ ma de mort, ne ma tey ngay mujjee wax, ndaxte dinañ la rey. Ci panique bu doy waar, ci jaaxle ak ci ndimbalu Yàlla, bi may diri, laataa ma yegg ci seen pick-up bi laa tourné, gis ñaari gendarme en tenue ak seen kii yooyu rek, seen protège yooyu ñuy sol et tout ça, doon def patrouille, parce que seen QG bi ndekete sorewul woon foofu. Xaw ma ko woon sax, te pourtant suñu koñ la. Bu ma leen séenee ñu génn ci benn ruelle, ci laa leen yuuxu, man Pape Abdoulaye Touré, ne leen kaay leen wallu ma, parce que bu ma leen gisee ñoom, dama amoon yaakaar ni xëy na dinaa mucc. Gendarme yi ñëw, bu ñu yegsee, ils ont posé une seule question: lan moo xew fii? Ñi nga xamante ne ñoom ñu ñuy woowee nervi, ñu ay gros bras, ils se sont présentés comme étant des éléments du ministre de la Jeunesse, Pape Malick Ndour. D'ailleurs looloo tax ngeen di dégg turam ci sama dossier bi, parce que gendarme yi bu ñu laajtee les nervis, dañu ne ñun ay éléments wu Pape Malick Ndour la, Ndour lañ. Actuellement mi ngi Sen TV di def émission Ndoumbelane le vendredi 2 juin. Soo leen ko demee vérifier, di ngeen ko gis, parce que vérifier naa ko. D'ailleurs j'étais même pas au courant. Après laay soog a laaj vérification, ñu confirmer ma ko. Ñu ne ñoom dañu maa jàpp man ci ay manifestation. Loolu la ñu wax gendarme yi. Li ma démentir ko ci saa si, ma ne leen wax ñu dëgg de. Fii lañ ma fekk sama buntu, sama bu kër gi ne may wuy téléphone, parce que bëgguma woon déranger suñu waa kër. Ñu jàpp ma, récupérer sama ay téléphone. Comme vous pouvez le constater, sama ay téléphone mi ngi nii ci ñoom. Raccroché sama appel, menacé ma de mort, boole ma ceeg ay saaga, bëggoon ma yóbbu, muy tentative d'enlèvement. Man maa leen wóolu. Gendarme yi ne comme de nii la demee, indi leen ko ci suñu quartier général, muy QG bu ñu amoon foofu ci mbedd mi, ci benn côté mur, ci benn kër. Foofu lañ doon summeekuwee seen ay protégé et tout ça, teg fa ataaya. Parce que man bu ma ñëwee ba yegg ci QG bi sax, li ma njëkk xalaat mooy xëy na QG bi dañ ko fa defoon dans l'unique but pour que zone boobu wala alentour su amee manifestation rek, ñu mën a teel a solu, teel a intervenir.
Ñu diri ñu. Bu ñuy yóbbu nag, gendarme yi dañ ñoo woon ginnaaw jiitu, bàyyi ma ñaari nervi yi ma téye, yeneen ñaari nervi yi nekk ci scooter bi, taal scooter bi duñ topp. Mais ci ginnaaw rek commencé woon nañ ma faa dóor ñoom nervi yi commencé woon nañ ma faa dóor ba damaa mujjee waaxu waaxu yu dëgër, dem jàpp ci benn loxo gendarme, ne ko comme te vous êtes des hommes de loi, yéen la loi bi permettre ngeen mën a assurer la sécurité des biens des personnes et garantir l'ordre public, bu leen ma bàyyi ci loxo ñii parce que xaw ma fu ñu may yóbbu. Ma langaamu ci loxo gendarme ndax jaaxle ak tiit, ne ko ngir Yàlla wax récupérer sama téléphone yi ñu téye, ne ko ngir Yàlla bu leen ma bàyyi ci loxo ñii parce que mën nañ maa fàtt. Gendarme bi ci la joxe injonction kenn ci nervi yi, ne leen bu leen ko dóor, bàyyi leen bu ñu yegg fële. Ba pare récupérer sama téléphone yi, gendarme yi ñoo ko mujjee récupérer ci yoon bi. Ñu yegg si ci seen QG bi nga xamante ne c'est quelques dizaines de mètres ak fi ñu ma intercepté. Bu ñu yegsee, comme le gendarme yi ñoom dañoo am supérieur, ki nga xamante ne moo nekkoon chef élément yi nekkoon foofu, moo waral ngeen di dégg turu chef Sow, xaw ma sax turam. Ñi seetaan vidéo bi am na de Sénégalais ay image yi lu ñu gis, image yi choqué ñëpp, waaye am na ay vidéo te dinañ ci dikkaat. Chef Sow moomu, bu ñu yegsee, moom tamit naturellement il a posé la question: kii kan la, lan moo xew? Nervi yi ñooy waxaat ba léegi, changé nañu version par rapport ak seen version initiale, waaye changé wuñu seen présentation. Ils ont maintenu leur présentation en disant que nous sommes des éléments du ministre de la Jeunesse. Ba pare ne chef Sow: ndax xamoo kii? Kii mooy Pape Abdoulaye Touré, ci ñuy wax ndaw yi ñu génn di taal réew mi, di attaquer nit ñi, ci la bokk. Te pourtant seen version initiale mooy dañ maa jàpp may manifester, mais bu ñu ñëwee ba ci chef Sow, dañoo changer version, ne kii moo nekk ci réseaux sociaux yi di inciter jeunes yi à ce que ñu taal yàq réew mi. Ma démentir ko ci saa si, ne leen loolu ñu wax amul de. Après beneen nervi ne fekk nañ ko sax muy wuyu téléphone di jox ay instructions naan kaay leen attaqué fii, ñëw leen fii, kenn nekk fi ak ñoom seen. Ma ne ko amul de, jox ma sama récupérer téléphone yi nga jox ma ko, ma déverrouiller la ko, parce que awma temps wu sax couper sama appel. Suñu supprimer wul appel bi ñoom, di nga gis kan laa doon waxal. Mu jox ma, ma ubbil ko téléphone, mu dugg xool dernier appel, mu xam ni loolu amut. Ma yemuma ci appel bi kese, ma dugal ko sama page Facebook ci sama téléphone. Ma ne ko xoolal, mu xool. Ma dugal ko sama WhatsApp, déverrouiller ko, dugal ko ci biir, ne ko groupe yaa ngi nii, bu la neex duggal nga xool ndax est-ce que bokk naa ci groupe bu ñuy taalee. Mu dugg xool. Ñaari téléphone nag laa yoroon, doyen Mamadou Mbodj ngi nii, duma bàyyi ma fenn, parce que benn téléphone bi, vu que j'étais le chargé de tout ce qui est communication digitale de la plateforme F24, ñoom ñoo ma joxoon benn téléphone pour yombalal ma liggéey bi. Beneen téléphone bi nekk sama téléphone privé. Mais sama téléphone privé bi, dañoo gis bu ko chef Sow taalee, dafa gis image yu Sonko, image yu président Ousmane Sonko la gis ci sama fond d'écran de verrouillage rek. Discussion yi jeex na de, amatul wax. Yow lu tax nga def Ousmane Sonko mi fond d'écran? Comme de man apprenti juriste la, te jàpp naa ni gendarme yi xëy na ay nitu yoon lañu. Ma ne ko ah, téléphone bi maa ko moom, su ma neexee def ko ma neex fond d'écran. Ba ci Michael Jackson sax, su ma neexoon ma def ko fond d'écran. Michael Jackson boobu, laataa kaddu gi di daanu, ci la ma dugal coup boo xamante du ma ko fàtte mukk. Moom chef Sow ki jiite woon gendarme yi nekkoon foofu, ba pare joxe ordre ay éléments am, ne leen yóbbul leen ma ko fële ci côté mur bi, dinañu wax kat moo ko yónni. Ñu jagat jagadee ma. Gendarme yi rek ci lim matoon nañ une vingtaine wala une trentaine de gendarmes. Nervi yi ma jàpp initialement, laataa ñuy yegg ci QG bi, romb nañ ay yeneen check point nervi yu ñëw dollee ko ci lim bi. Maanaam ñu ñu sekkoon ñëpp ci gendarme ak ay nervi, ci xayma matoon nañ 50 personnes. Ñu yóbbu ñu taf ñu ci mur bi, toogloo ma ci suuf, ma toog. Ñu ne kan moo la yónni? Ma ne kan moo ma yónni ci lan? Parce que nit suñ ko yónnee dafay am objectif. Yónni ci lan? Ba léegi ils sont incapables de me dire yónni ci lii. Ma ne leen kenn yónni wu ma. Xëy na dañoo bëggoon ma ne Ousmane Sonko ma yónni pour ñu mën ko dem jëli. Ma ne leen kenn yónni wu ma, sama buntu kër laa taxaw di wuyu sama téléphone et que j'ai am naa ci droit.
Dóor yi commencé. Kan moo la yónni? Tel, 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 tel. Kan moo la yónni? Tel, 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 tel. Duma ma duma yi méttee métti. Bu ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi, musumaa gis duma yu mel noonu. Waxuma la ma dund ko man de, mais musumaa gis kuñ ko dumawee. Jël seen ay tonfa, mooy seen bâton yooyu nga xamante ne dafa dëgër. Amuñu sens interdit ci sama yaram, kanam, bopp, nopp, bët, fépp lañ doon dóor. Damaa baare baare ba looloo indi sama fracture bii ci sama loxo bi, ndax ay baare pour bañ coups yi, pour wàññi effet coups yi ci au niveau de mon visage et sur ma tête. Ñuy dóor di dóor, dem naa ba benn moment bu ma sonnee, pour ma mën a jëlaat tuuti air, pour mën a nooyiwaat tuuti. Ci vidéo yi ñu ko seetaan mën nañ ko confirmer. Maa ngi doon naan: "Chef Sow, ndax mën naa wax? Chef Sow, ma wax." Parce que jàpp naa ni su ma waxee loolu, chef bi dina arrêté loo élément yu ma nekk di dóor pour mën maa déglu. Léegi saa su ma waxee loolu, day arrêté, day wax gars yi arrêté. Léegi arrêté boobu, temps boobu ñuy arrêté muy ay quelques secondes, dama ciy profité waat xaw a jëlaale air tuuti. Ma ne ko: "Ndax dëgg nga bëgg a dégg wala da ngaa bëgg ma fen la?" Mu ne ma: "Wax ma dëgg bi." Ma ne ko: "Dëgg bi mooy kenn yónniwu ma, kenn yónniwu ma. Jox naa la sama téléphone, vérifié nga, kenn yónniwu ma. J'vaquais librement à mes préoccupations, ñu jàpp ma." Mu ne acawaat, gars yi commencé dóor. Man daal dóor nañ ma ba benn moment, di fàttali ne 23 heures maa ngi ci ay loxo, maa ngi ci seen loxo déjà ba presque 2 heures moins, te amul benn moment bu ma toog noppal, amut. 23 heures ba 2 heures moins, 2 heures du matin, ñu ngi may torturer. Après ci laa jékki saay, parce que dañoo bëri wër ma, nervi yeeg gendarme yi yëpp ñoo ànd def coalition doon ma torturer. Donc ñi wax ni Pape Abdoulaye Touré ay nervi ko torturer, ils n'ont pas amu wax nañ dëgg. Ñi wax ni tamit Pape Abdoulaye Touré ay gendarme ñoo ko torturer, wax nañu dëgg, ndaxte ñaari identité yi ñoo def coalition doon ma torturer. Biñ may door, flash yaa ngi tàkk, gisatuma dara parce que projecteur yi sama bët bi. Man daal maa ngi baare rek. Man daal maa jékki saay gis xaaju birig buñ ma sànni, mu jóge ci ginnaaw gendarme yi ñëw ci man. Moo waral sama bopp bi xaroon. Biñ ma dóoree birig bi, ma tombé dans l'inconscience, ma xëm. Li ci gën a metti mooy bi ma xamee, taxul ñu arrêté, taxul ñu tiit, taxul ñu raf. Dañu profité ci xëm boobu ma xëm, ñu dóor ma ay menottes. Mooy menottes yooyu ngeen di gis ci image yi. Serré menottes, te période bi ñu may menotté fekk na damm na. Menottes yeeg damm damm yu lañ boole, serré ko bu mu dëgër, menotté ma par derrière, menotté wuñ ma sax devant, kon ma mën a protéger wu. Par derrière lañ ma menotté. Am nag accès total ci sama tête, ci sama kanam, ci sama bopp ak ci sama ay articulation. Def ma dos au sol. Ñoom seen ay terme la, parce que dégg naa leen ñu koy wax, mettre leen ko dos au sol, maanaam jaaxaan loo ma. Biñ ma jaaxaan loowee, lu may ximiliku, dama fekk benn gendarme, kenn ci ñoom sa jël seen ramdier yu diis yooyu, wallahi fii la ma ko teg ci baat, ci diggante dënn beeg baat bi, pour neutraliser sama bopp. J'étais au sol. Ma gis ñaari gendarme, ku nekk jàpp sa ñaari loxo bu mu dëgër sama ñaari tànk yi, ñeneen ñi wër ñu. Ki jëloon tànkam teg ko ci sama baat bi dafa jël gutu 10 litres, def ci ndox, def ci suuf. Suuf boobu ngeen doon gis ci sama yaram ci image yi, mélange boobu la. Parce que xam naa bëgg nañ ma yee, xam nañ ne xam naa bëgg nañ ma yee, ñu jaaxaan loo ma, di ma sotti guttu 10 litres bi ak suuf si, muy dugg sama gémmiñ, dugg sama ay bët, fees dell ci sama ay nopp. Man bu may ximmiliku, wallahi azim, damaa fogoon ni maa ngi dañ ma mujjee tëmbal ci géej ba dem, maa ngi nekk di lab. Pour man dama nekk di noyer bu may ximmiliku. Te man dama amee traumatisme boobu parce que j'ai failli me noyer deux fois. Moo tax bu ma ximmilikoo dama foog ne dañ maa sànni sax ci géej gi.
Buñ ma sottee ndox ba ma ximmili ko, ñu yëkkatiwaat ma, tafaat ma ci miir bi. Kan moo la yónni? Kenn yónniwu ma. Ñu continuer waat di dóor, di dóor ci ay articulation. Sama tànk yi dañ ko mujjee tàllal. Dama toog, ñu ne ma tàllalal sa ay tànk, ba ma tàllal ko. Gendarme taxaw, xàcc tonfa ba loxoom bi sës, mu dóor ci tànk yi. Looloo indi fracture bi ci tànk yi. Dafa dóor a dóor a dóor ba su ma bankee samay tànk, ci genou yi lay dóor. Ñu duma ma duma yu méttee méttee méttee, dans des conditions atroces, inhumaines. Bi ma demee ba sonn, ma ne leen: waa léegi, est-ce que doo la ma rey ndax ma noppalu? Kenn ci gendarme yi génnee pistolet teg ko sama bopp, na ma: ndax ñu rey ci manifestation yi depuis 2020 ak léegi yaa leen gën? Ne ma soo waxul ku la yónnee, dañ lay rey te du mujj fenn, parce que ñu rey ba léegi mujjul fenn. Lii gendarme moo ko wax. Et je défie la gendarmerie nationale du général Moussa Fall. Gendarme moom wax lii, teg ma pistolet ci bopp. Après bu ñu ma dóoree, dóor a dóor dóor, ci biir groupe bi ma doon dóor, gis naa benn petit groupe bu doon décalé wu di sori groupe bi ma doon dóor. Mais bu ñuy dem, kenn mi ngi laaj keneen ki ndax essence bi ñëw na. Bu ma déggee moo essence, damaa foogoon nag ci seen moto yi lañ ko war a sol wala ci seen oto yi, mais ndekete essence bi beneen finalité la woon. Te buñ ñu jàppee ba yóbbu ñu cave, ci laa dajeeg benn kenn ku ñu jàpp, mu expliqué ma ne ma fu ñu la doon dóoree, sama cousin fa la dëkk. Sama cousin moo ma wax ci noppam, sama gémmiñ, ci gémmiñam sama nopp, mu ne leen amoon na groupe ci ñenn ñu ma doon dóor yu ñëwoon ci côté fenêtre am di laajte ndax essence bi ñëw na. Lan mooy jubluwaay bi pour ñu taal ma? Après ñu ne man damaa bëggoon taal benn kër responsable, ma mal manœuvrer essence bi, far mu jàpp ma, ma lakk. Lii moo nekkoon seen objectif. Li tentative de meurtre la. Yàllaa ma dimbali de, wallaahi, ak taxawaayu sénégalais yi ak ñaan ñi nga xamante ne xëy na xamuma leen sax, ak sama ay ñaan wayjur. Moo tax tey ma gàddu sama bakkan ba toog di jàkkaarloog yéen, di waxtaan, di leen nettali tragédie bi nga xamante ni dund naa ko ci sama propre dëkk. Après dóor yi bu mu méttiwee, ñu seen am benn gendarme bu seen kenn ci voisin yu nekk foofu, mu taxaw ci fenêtre am ci kaw ci étage bi di filmer, taal flash am. Flash boobu la ñu seen, mu daw ñëw si ne: est-ce que duñu wàññi dóor yi, parce que am na ko commencé filmer quoi, sinon dinañ ci am problème. Kooku noonu xaw ma ko de, xaw ma kan la, waaye xamal ne man Pape Abdoulaye Touré, su ma toogee fii di nooyi ba léegi, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sama ay ñaari wéjur, ñaan yi ñu ma doon ñaanal, kookoo tax. Ndax bu ñu gisee caméra yi, bu ñu gisee flash boobu, ci lañu wàññi dóor yi ba pare jël décision à partir de ce moment ne dañ may yóbbu commissariat brigade bu Foire. Ñu ligoté ma par derrière, un citoyen sénégalais sans défense, de surcroît un étudiant, amul benn arme ci moom. Fekk ñu dara ci man à part sama téléphone ak sama portefeuille, amul leneen, benn élément bu ma mën a bu compromettant bu ñu fekk ci man. Ñu menotté ma par derrière. Non seulement menotté nañ ma, amatuma benn défense, ñu jàpp ma di ma brutaliser, di ma torturer, torturer yu méttee méttee métti. Après ci la ñu indi seen pick-up bi, ñu yeb ma ci ginnaaw, sànni ma ci ginnaaw comme xar. Man maanaam Tabaski su jotee da ngeen di gis ay xar yu ñuy takk sànni leen ci ginnaaw quatre sambar, comme noonu lañ ma def. D'ailleurs am na photo bu may buy wane kii bi, sama kanam feeñu ci. Am na image yu ma ci gis, photo boobu ci biir pick-up bi la. Noonu lañ ma sànnee ci ginnaaw. Waaye bu ñu ma sànnee ci ginnaaw, am na en attendant ñuy régler, nañ ko yóbbu fii, nañ ko kii, ñuy suivre ay instructions. Ñenn ci gendarme yi dañoo continuer di ma torturer ba ci ginnaaw pick-up bi. Am na yenn seau, ay siwo yoo xamante ne couvert bi, pour nga tëj ko, day am benn verre, benn weñ bu muy àndal, nga xam da nga koy kii. Waaw, gis nga verre boobu, xam nga day kii bi, weñ boobu day dindeeku. Wallahi azim, weñ boobu lañ dindi, la benn gendarme dindi, fekk mu ci biir oto bi, mu ma koy dóor ci kanam, ba dama jël sama kanam rëpp ko ci 4x4 bi, ci kii bi, pour mën a rawale sama kanam. Ndaxte boobu temps sama kanam man xamatuma lu muy nduróol, ndaxte Recevoir naa benn coup de pied boo xamante ne ci sama bët bi, ba sama bët bi fa la jaaree woon ëfu ba tëju. Moo tax à la limite benn bët laa doon xoolee. Te bët coup boobu, lu tax ma jël ko mooy ci biir torture yi dafa am benn nervi bu xàll gendarme yi ñëw ba ci man, jël la ko sam génnee pompe à gaz, pompé ma ko ci ay bët. Boobu fekk nañu sotti ma ndox ba pare. Ba pare imposé ma ne ma da ngay xool par force ñu photo la. Te pompe à gaz baa ngi dugg sama bët. Amatuma usage de mes mains parce que menotté nañ ma par derrière. May wut fu ma làqatu ji pour bañ ñu yàq sama kanam gi. Ni may wut comme kaña, wallahi azim, di wut fu ma dem pour rawale sama kanam, bàyyi leen ak sama yaram, wallahi azim. Ci laa dajee ci benn tànk gendarme bu sol ay ramjees. Wallahi coup la ma dugal, bule coup de pied bu violent la ma dóor ci bët, moo waral sama bët bi amoon ay jafe-jafe. Ba ci lendemain bi lañ ko mujjee ubbi ci ophtalmologue bu nekk section de recherche bu Colobane. Nii lañ ma yégalee ci pick-up bi ci yoon bi, maanaam diggante fi ñu ma jàppee Liberté 6 extension, ñu jël VDN bi war a dem brigade bu Foire. Teewul duma yaa ngi continuer ba léegi de. Je vous parle de 2 heures moins là. On m'a appréhendé vers 23 heures ba 2 heures moins, presque une heure et demie et quelque. Ñi nekkoon quatre gendarmes yi ñu ma boole leen ci ginnaaw, dama da ngay tëdd nag, ñu tëddloo ma parce que dañ doon bañ xëy na romb ay manifestants et tout ça, ñu mën ma xàmmee, ñu attaqué leen. Ñu tëddloo ma ci oto bi, continuer di ma dóor dóor yu méttee métti, ba mujj gi chauffeur bi doon dawal moo wàcc, moo arrêté oto bi, wàcc ne ki ma doon dóor ci ginnaaw: "Arrêté dóor yi parce que su deewee dinañ am problème." Kooku teg tonfa bi, jël ay loxoom, sama sikkim yi ak sama karaw bu ma amoon ci la doon jàpp di xëcc, di buddi, di jàpp, di sëkk, di xëcc. Gendarme li may wax nii, ay gendarme ñoo ma ko def, que ça soit clair, ay gendarme ñoo ma def li may wax nii. Ci noonu lañ ma yóbboo brigade bu Foire. Bi ma yegsee brigade bu Foire, ku ko xam xam nga ni étage bi foofu ni ñuy recevoir, parce que poste bi fa la nekk. Bu ñu yéegee ci escalier yi ba war a dugg ci poste ba fu mu ne, ñu fekk fa benn gendarme bu doon ataaya ci poste bi, mu jug doon joxe kaas pour dellu siwaat. Bu muy avant muy dellu siwaat, ci yoon bi lañ daje ci couloir bi. Mu ne: "Kii kan la?" Ñu ne ko: "Kii de benn manifestant la." Wallahi tànkam la yëkkati, ma ñu ngi ma mën a teg ci ginnaaw, mu wéq ma ko ci biir ba ma am problème respiration. Ne ma loolu ba pare, ne loolu mooy participation am ci mbir mi. Gendarme ne ma sama participation ngi noonu ndawtalam. Merci beaucoup. Ma yegg ci poste gendarmerie Foire, ñu jël sama ay ñaari téléphone, jël sama portefeuille, parce que loolu rek laa yoroon. Di fàttali Sénégalais yi ne kagul sax yoruma ko, wallahi lazim. Masque awma ko woon, fekkuñ dara ci man. Ku doon kuy manifester dina dem sans masque. Ak man nuñ ma xamee ci réew mi, sañ naa jël risque di dem ci ay manifestation yu ñu interdire ba pare te du ma takk masque balaa ñu may xàmmee di ma rey? Xalaatuma ko. Même bu dul loolu sax, ñun ay kilifa lañu ci réew mi. Am na yoo xamante ne jommale nañ ko suñu bopp parce que bëgguñu koo servir d'exemple. Ci kaw loolu ci lañ tekkee menottes yi ci condition yu metti nag, ndax menotte bi mi ngi fekk maa ngi damm ba loolu laal ci man day metti. Sama yaram bi am ay góom un peu partout, bopp bi di xelli, sama karaw dafa yàgg sëkk, dama yàgg sëkkal karaw, mais ku taxaw sax gis ma di nga gis deret bi dafa mujjee coagulé ci ginnaaw ànd ak karaw gi. Ñu daal di may tekki, dindi menottes yi, sànni ma ci seen cellule bi. Ba léegi kenn waxuma "vous êtes en état d'arrestation". Ba léegi notifié luñ ma sama garde à vue. Bu ñu dugg see ci 2 heures du matin et quelque, ci la benn pick-up ñëw gaare, yëpp ay gendarme yu jógee section de recherche bu Faidherbe bu nekk Dakar fii. Après laa koy soog a xam sax. Gendarme bi bu chef de poste bu mu ñëwee tijji cellule bi ak yeneen manifestants yu ma fekkoon, dama tiit tellement que bu ñu ñëwee ma gis leen solo ñu tenue, dama foogoon ne dañ may livrer nervi yi pour ñu terminer le travail. Ma wax ñi ma bokkaloon ci cellule bi ne leen: "Man maa ngi tudd Pape Abdoulaye Touré, bokk ci mouvement Sénégal notre priorité. Bés boo leen ma gisatul, ngir Yàlla génn leen ngeen témoigner ne brigade bu Foire lañ ma jëlee sànq ma, parce que ñii di ma jël si xaw ma leen te solo ñu tenue." Ba ci chef de poste maa ngi ko koy wax ne ko: Ñii maa duñu ay nervi, maa nekkul dañoo ñëw pour rey ma."
Mu ne ma ñi ay gendarme lañu, Faidherbe bu lañu nekk, dañ lay yóbbu brigade bu Faidherbe. Ñu menotté ma, sànni ma ginnaaw pick-up bi encore direction brigade bu Faidherbe. Bi ma yegsee ci brigade bu Faidherbe bi, lii may wax, commandant bi jiite Faidherbe, ki nga xamante ne moo jiite Faidherbe bi, mën na koo témoigner parce que daf ko fekkoon ci ay nelaw sax moom, mu wàcc jóge ci kaw wàcc. Ba ma yegsee, bu ma gisee, lu mu ma njëkk a def, massa, loolu la ma njëkk a wax, massa, massa, massa. Ma gis benn tristesse ci kanamam, bugguma koo exposé nag parce que jaral na leen ko de dem ba dàq ko, mais ku baax, ku am, ku nite. Gendarmerie bi ñëpp a bon de, mais am na ñoo xamante ne mérité wuñ sol tenue Sénégal. Am na yenn métiers yoo xamante ne ça appartient aux hommes de cœur. Gendarmerie ci la bokk, santé ci la bokk, garde pénitentiaire ci la bokk, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yow sax balaa nga koy def dañ la war a defal formation psychiatrique, psychologique, nga mën a wax ak nit ki, mën ko aborder, mën ko stabiliser. Nii laa yegsee ci brigade bu Faidherbe. Commandant bi photo bopp yi, photo neew yi nekkoon ci loxo bi, fracture yi, photo góom yi, photo ma gis condition yu ma ñëwee, maa ngi tooy xep, mu sedd lool, sama yaram bi yëpp nekk suuf, mënuma, je voyais à peine quoi, j'étais à moitié aveugle. Bu ma photo yi ba pare, mu yónnee ko ay supérieur am, que ça soit muy général Moussa Fall ak le procureur de la République. Ñu notifier ma ci guddi gi que je suis en état d'arrestation, notifier ma sama garde à vue. Au premier chef d'inculpation bu ñu ma njëkk a wax, participation à une manifestation non autorisée, point, demal nga tëdd xaar ba suba. Noonu lañ ma yóbboo sans pour autant ñu yóbbu ma hôpital ñu saytu sama yaram. Sonnoon naa lool, waaye wallahi guddi googu duma ko fàtte, ndaxte guddi gi ba fajar nelaw ma. Dama dem ba ci guddi gi dama amee fièvre, di lox, di kat-kat yi. Man comme di guddi googu laa deewul, ah, am naa yaakaar gudd fan de. Di yuuxu ci biir cellule bi, ndekete gendarme yi dem nañ tëdd bu yàgg, muy yuuxu pour ñu yóbbu ma hôpital, ndax tellement que douleur bu ma doon sentir sama yaram. Maa ngi koy wax de, mais mënoo leen ko xam, ku ko dundul mënoo ko xam. Ma fanaan brigade bu Faidherbe bu. Le lendemain ñu jëlee ma waat Faidherbe bu. Xëy na ci la suñu doyen yi commencé di alerter à travers ak image yi génn. May wax sénégalais yi, image yi du man maa ko jël, du sama mbokk moo ko jël. Man dañoo confisqué woon sama ay téléphone ba léegi sax nii. Ñoom ñoo ma photo, ñoom ñoo ma vidéo, ñoom ñoo génnee photo yi. Lan lañ ci jublu woon? Lan moo nekkoon objectif bi? Ñëpp xam nañ ko. Bu ci njëkk, humiliation. Booy bi doon wër ci plateau yi di wax, booy bu ñu sonal fatt ñu taraj, parce que ñan ñoo publier ay Anita, je pense, bugguma leen sax may buzz di tudd seen tur, mais ay influenceurs gouvernement bi ñoo ko publier, ñoo partagé image ne kuñ jàpp, jàpp nañ ku taal université. Dégg naa am na yu bëri yu ma ci dégg, dinaa ci revenir aat. Bu ñu xamee ne affaire bi, vidéo, photo yi génn na et que luñ ci xaaroon, luñ ci doon xaar amuñu ko ci, parce que luñ ci doon xaar mooy xokkatal sénégalais yi ba dootuñu amaat fitu génnaat ci manifestation yi pour ragal ñu def ma, ñu def leen li ñu ma def. Luñ ci doon xaar mooy humiliation, waaye peuple bi taxaw temm. Looloo tax ñu jëlee ma section de recherche bu Faidherbe bu yóbbu ma section de recherche bu Colobane. On est le samedi, le lendemain à 13 heures, le samedi 3. Bi ma demee section de recherche bu kii bu Colobane, fa lañ ma njëkk a defaree sama ay premiers soins. Ñu defal ma rajo, gis na dama amee ay fracture et tout ça. Comme te amuñu woon fu ñu plâtré, amuñu woon bloc, ñu évacuer ma ci saa si, yóbbu ma fi nga xamante ne mooy hôpital principal, au service des urgences d'accueil. Bi ma yeggee foofu, médecins yi dañoo bañoon ne duñ ma laal, ndax condition yu ma ñëwee foofu bëgguñu ma woon jël, bëgguñu woon am ci responsabilité. Il a fallu que seen colonel bi ñëw exiger à ce que ñu jël ma nu mu gën a gaawee. Ci lañ ma jël, yóbbu ma bloc, plâtre ma, ñaw bopp bi, bandage ko, góom yeeg yooyu ñu nettoyé ko, bandage ko aussi. Médecins yi dañu ma bëggoon retenir à l'hôpital principal parce que nee nañu sama état de santé permettre ma may génn, foog ñu hospitaliser ma au service des urgences. Mais comme te ay takk der ñoo ma yóbbu woon, muy ay éléments de la GIGN ak.
Ak waa section de recherche def ay kii sécurité, non mel ni terroriste la ñuy yóbbu, di xàll yoon yi dem, kenn du ma jege, kenn du ma photo, parce que qui ne voulait pas que yeneen photo génn. Ñu toog di saraxu, di saraxu, di saraxu, ba médecin bi bu jéemaa bàyyi ay 2 heures du matin, ma delluwaat section de recherche ak sama ay damm-damm ak sama ay métit. Nii la mbir mi demee, nii kese la mbir mi demee, lii laa dund. Xëy na du ñu mën a étaler lépp tey et que dinañ mën a am occasion à travers peut-être yenn sorties médiatiques yu ñu war a def dans la semaine, mën a gën a xuus ci mbir mi.